Sénégal, mbokki amateurs yi, l'indépendance, ça se fête ak Gaston Production. Mbokk yi, Makan Mbeng moo nekk ca bopp ba. Le 4 avril 2025 à l'arène nationale. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Lac de Guiers numéro 2, le Diato du Waalo, l'enfant chéri de Guédiawaye, moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne mooy borom Ndakaaru, Ada Fass, Jal Diop Sangomar. Waaye ci bés boobu, mbokk yi, Makan Mbeng ak Gaston Production du ñu yem foofu, ndax am na beneen grand combat. Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de Pikine. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Njaga Doole dina fa jàkkaarloo ak Garga 2, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Garo Ga, Laurent Ndiago jàkkaarloo fa ak Cikiri Thiacho, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Agogo, Boy Balde dina fa jàkkaarloo ak Déranger, Ramdan jàkkaarloo fa ak Confiance, Calki dina fa jàkkaarloo ak Doki, Papa Ndiago dina fa jàkkaarloo ak 55. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche point. Pour Sénégal ak diaspora, waa Sénégal 6000 francs ngeen koy jëndee, waa diaspora bi 14,99 euros. Entrée supporter mu ne 5000 francs, amateur 10 000 francs, annexe loge 25 000 francs, loge officielle 50 000 francs. Sponsor leader mu ne 1xBet, les Alip, Chocolat Dilia, la RTS, Huile Kadi, Boisson King Café, Dibiteri Uba, restaurant Localo, la Lonase. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu ce 4 avril 2025, ñu jëm arène nationale, ñu ànd ci nag ak Gaston Production.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV. Naar Fall mu ngi leen nuyu, di amante mbégte bu baax a baax, contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ñuy nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, fépp fu waay nekk rek fekk nan la fa, jox la loxo, di baalu ñëpp àq ci weer wi ñu ne, di baal ñëpp àq, di wax ni koor gaa ngi dem, buy dem yàlla nañu fi bàyyi, buy ñëwit it yàlla nañu fi fekk. Di ñaan lépp lu ñu woor rek yàlla nañu ko suñu borom nangul, lépp luñ ci ñaan yàlla na ko suñu borom nangu. Ñi faatu yàlla yërëm leen, xaar leen aljana. Ñi tawat nekk ci hôpital wala ñu nekk seen kër, yàlla na yàlla fëgg seen bopp bañ jug ak jàmm. Ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, yàlla na leen suñu borom génne bañ dellusiwaat suñu biir. Rawatina suñu frère yooyu nga xamante ni duñ jug ci suñu xol, saa su ne dañ leen di fàttaliku, di leen ñaanal. Muy ki nga xamante ni mbokk yi mooy Pokola Balde ak Ñang Baalo. Waaw, di leen ñaanal foofu nekk loo xamante ni lu gën ci ñoom la. Mu nekk seen mujjantalu dugg foofu, ñu jële fa loo xamante ni luy defar la ci ñoom. Mbokk yi nag, nee na leen saa su ne fu actualité lamb ne dañ fay dugg jëli ko, waxtaanee ko. Waaye tey kii ñu dalal moom, yaakaar naa ni kenn doot ko présenté, waaye nag miin ngeen ko sunu ay kanamu écran, waaye xam naa ne namoon ngeen ko it. Moo waral ñu génn tey ak moom, fas yéene waxtaan ci làmb. Ku ne xam ne ñu ngi jëm ci bis bu mag, muy la 4 avril incha allah, sunu fête nationale. Gaston Production woote, ànd kook Makan Mbeng, ñu koy ñaanal réussite totale. Lépp loo xamante ne rek bëgg na ko ci, yàlla na ko sunu borom defal lu kawe njortam. Lac de Guiers 2, Ada Fass, combat bëri na coow. Modou Anta bu Thiès, Prince, làmb jooju bëri na coow. Waaye Njaga Doole ak Garga 2 it war nañ cee bëre. Waaye dañ ciy jukki quelques combats rek waxtaanee ko. Waaye ndax olof nee na lu duuf ci nag bi xajandoowul ci cin li. Dañuy def lii, bu ñoree ñu seppi dugal leneen.
Dëgg la.
Abou Sefa, nuyu naa la, siyaar la.
Waaw Naar Fall, maa ngi leen nuyu baax, di la delloo siyaar, di nuyu mbokk internet Bawal TV yëpp. Di comme fi nga tijjee rek laay jëlee. Di ñaanal xale bi nga xamante ne mooy Pokola ak Ñang Baalo. Yàlla na yaa suñu teggil nattu yi. Suñu xel ci ñoom saa su ne.
Dëgg la.
Albarka Kayre tamit di ko ñaanal yàlla.
Albarka.
Waaw, Albarka Kayre, yàlla suñu teggil nattu yi.
Wax nga dëgg.
Waaw, di wax ne njabootu lamb dañ ko day taxaw le deux. Di woo waa njabootu lamb yëpp nañu taxaw.
Albarka le deux lay taxaw.
Waaw, war na taxaw le deux.
Moom ña nga bokk jour.
Waaw, war na taxaw le deux moom Albarka Kayre. Di woo njabootu lamb yëpp nañ ñëw taxaw Albarka Kayre. Wax dëgg yàlla, njabootu lamb la te ci lamb la bokk.
Dëgg la.
Nattu yi nag du weesu ci nit. Xam nga tamit di ñaanal tamit ndogal bi dal tamit tey si Mame Ndiaye Savon. Dal ci ay njabootam. Mooy Nogoy Kara. Ak xale bi nga xamante ne mooy Zal Mbaye. Di leen ñaanal yàlla su moom teggi leen nattu yi. Teggi leen jafe-jafe yi. Wax dëgg yàlla, man moom Nogoy Kara dama ko ñeewantal. Zal Mbaye góor la. Bu demee yëfu góor la fay fekk.
Waaw.
Mais Nogoy Kara nit la te ni mu toll rek la toll. Wax dëgg yàlla, billaahi, man dama ci am ñeewantal ci moom.
Ndeysaan.
Te et puis tamit man daf ma neex.
Nogoy.
Waaw, parce que moom benn gëm-gëm la am ak benn philosophie ci àdduna, muy waajuram.
Ndeysaan.
Te ñun ñëpp amaana Naar Fall, suñu waajur mooy suñu gëm-gëm ak mooy suñu philosophie.
Dëgg la.
Di ñaan yaa su ma teggile nattu yi.
Amiin.
Juumte di wees, dañoo juum.
Dëgg la.
Waaw, dañoo juum, dañoo laal lu ñu warta laal. Di wax kat nag mën na wax ba wax musiba.
Waaw, te du ko xam.
Waaw, loolu képp la rek.
Waaw.
Waaw, li ñu wax nag waaw, bu ngeen ko toppee.
Yàlla nañ ci yàlla musal rek.
Àdduna amul solo, nañu yërëmante, nañu jéggalante.
Ndeysaan,
Di masaw Maam Ndiaye Savon bu baax a baax, wax dëgg yàlla, di ko masaw bu baax a baax. Di wax ne natt bu dal ci kawam la. Di Jàllale tamit maam Fra garabu kattan yi.
Garabu kattan
wax dëgg yàlla, koor gi nag fi mu ne nii mu ngay dem.
Waaw.
Garabu kattan yaa ngi fi nag. Ñu ngi ci jaay nag en 100 %, wax dëgg yàlla. Mais actuellement Sénégalais bari ci hémorroïde bi lañ gënoon a consulter, lañ gënoon a suivre. Parce que constipation yi ñuy def mooy lekk pat yi bari yi.
Waaw waaw.
Ci koor gi.
Waaw.
Mburu yeeg et cetera, moo tax ñu bari jamono ji hémorroïde bi lañ ëppoon lu ñu doon utiliser que garabu impuissance sexuelle bi.
Dëgg la.
Mais lépp am na fi. Garabu hémorroïde, impuissance sexuelle, garabu kattan, góor gi gaaw a daanu, borom maniw bu baaxul. Ku ci bëgg rek ni ñu woo 77 745 32 31, 77 745 32 31. Naar Fall, ñu waxtaane làmb.
Waaw, tey làmb Waaw, tey dañuy waxtaanee làmb ndax dañoo ajoon làmb.
jot nañu laal làmb nag. Waaw, aji làmb.
Ñu ajoon micro yi, waaye aji nañ làmb.
Aji nañ ñu.
Aji nañ micro yi, macha Allah.
Dëgg la.
Am na solo. Abu, yaakaar naa weeru koor gi, noo koy dundee?
Waaw, weeru koor gi weer wu tedd, weer wu sell. Wax dëgg yàlla, di wax Ramadan, Ramadan Mubarak. Wax dëgg yàlla.
Waaw.
Di wax ne wax dëgg war nañ ko ci jàmm ak salaam.
Kooru Ndakaaru moom méttiwul.
Waaw, non, ren kooru Ndakaaru gi méttiwut. Wax dëgg yàlla, yàlla ñu fi koor gi fekk di fekk ay at yi baree baree bare.
Amiin, amiin.
Di fekk tam ñu tal ko mën ko.
Amiin, amiin.
Mu fekk ñu suñu kanam, suñu wetu njaboot yi.
Amiin.
Mu bàyyi fi suñu waajur yi, yàlla dundal leen, wéral leen.
Amiin.
Ba mu yi am ci ñoom ñu àggali ko.
Amiin.
Wax dëgg yàlla am koor gi, waaw. Ramadan, Ramadan daal, Ramadan daal.
Jaamu yàlla da nga cee leer sax.
Waaw, jaam fi mu ne nii ci comme dañ ñoo tënkoon ñun ñëpp.
Waaw.
Yeewu ñu.
Jaamu lay li yeeg.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, ndeysaan.
Nekk ci mbir mi daal di jaamu yàlla suñu borom rek. Tënkoon ñoom Bourguel, tënkoon ñoom Alaaji Fadam.
Waaw.
Xam nga ñooñu ñëpp ñoom ñooy iblis yi.
Man sax dañ maa tënkoon.
Yow dañ laa yeewoon. Man Abou Sefa dañ maa tënkoon. Mais fi mu ne tekkeeku naa de.
Tekkeeku nga.
Tey war nañu dégg de.
Macha Allah, tey dinañ dégg. Ñu jëm ci bis bu mag, muy la 4 avril. Gaston Production woote ko. Makan Mbeng, yaakaar naa ku ne xam na sa digganteeg moom. Ndax ku ne gis na ay journée, macha Allah. Ni nga ciy mel. Ni nga ciy tax rip.
Dëgg la.
Avant ñuy wax ci li nga xamante ni mooy làmb ji, waxal ma tuuti ci ki nga xamante ni mooy le promoteur Makan.
Makan Mbeng ko mooy Tabaski Fambooj.
Ndeysaan.
Di nit ku baax. Ku xale bu yaru.
Ndeysaan.
Ku jàng.
Yaa ko mag.
Waaw, maanaam ñun ñëpp ay xale lañu, ay génération lañu.
Ndeysaan.
Parce que ñun ñëpp ay génération lañu. Ñun suñu biir làmb day làmb, maanaam amul, ñun làmb dafa boole ba boole ñoo xamante ni te amul magante suñuy biir.
Dëgg la.
Parce que ñoo ñuy xàccandoo, ñooy dóorandoo.
Dëgg la.
Mais Makan Mbeng dafa nekk nit ku baax, nit ku fédéré, kuy boole, ndeysaan. Ba léegi dara ki coow. Keroog bi Aziz Ndiaye taale otom dem ba këram, dem di ko ballu ji ak vraiment mu nekk image boo xamante ne image bu ma touché, muy image bu rafet bu ñu bëgg ci làmb. Parce que ñun làmb, Naar Fall, ñun ñëpp lañ fi nekkal.
Ñëpp.
Man Abu bu waxee ñu ne Alburax la far. Su Abu waxee ñu ne Gaston la far. Parce que làmb kenn moomu ko, ku xewle yaa moom.
Yaa moom.
Te ku xewle ñu tudd sa bés.
Dëgg la.
Ku xewle ñu waxtaan si sa bés. Ñu jaay def ci promo argumenté. Xóotal, yaatal, wax ci. Kon boog tey foofu lañu toll tey. Mooy ci Makan, ci yaru, ci mbaax. Bi jàng jotee dafa jàng ba yor diplôme am.
Dëgg la.
Bi liggéey jotee dafa dem liggéeyi. Mënoon na toog ne sa Gaston sama baay rek, damay yaafuus.
Dëgg la.
Mais deful loolu. Mais tamit ñu am ay rakk yu leen déggal. Ku ci mel ne Mouhamed, mi géré wàllum structure Gaston Production bi. Ah, ku ci mel ne Ron, di nit ku baax.
Ron, ndeysaan, sama waa ji ak a baax.
Di nit ku baax, di taxaw presse bi en 100 % ci lambu Gaston. Parce que nag du ñooñ kese la Gaston am ci ay doom, mais ñooñu lañ xam ñun. Te ñooñu lañ ëpp lu ñuy partager ak ñoom ci activités yi, ci côté liggéey. Vraiment Makan Mbengue, mention spéciale. Di ko mastaw bu baax a baax a baax a baax. Vraiment di ko mastaw. Parce que ndog-ndog yëpp ci lambu, ci côté am la gën a dal.
Ci bànneex lay mujj.
Waaw, mais yàlla na ko yàlla suñu mu jël ci bànneex.
Amiin.
Waaw, di ko ñaanal ci barke yonent yàlla Muhammad. Di ko ñaanal tam ci barke suñu sëriñ. Di ko ñaanal yàlla suñu defal ko jàmm bu baax a baax a baax. Moom Makan Mbengue, lamb ji yàlla na am réussite totale te incha Allah dina ko am.
Incha Allah.
Waaw, dina ko am. Makan ku baax la.
Dafa baax.
Ku yeeyoo lu baax la.
Ndeysaan.
Di ko ku baax, ku yaru, ndeysaan.
Am na solo. Mais ñuy wax ci digganteem ak ay Aziz Ndiaye, ay Baye Ndiaye, ay yeneen promoteurs yi.
Waaw.
Tey ñu gis ki nga xamante ne mooy Aziz Ndiaye def vidéo. Foo dem ci réseaux sociaux yi gis ko, mu ne bis bi suñu bis la.
Dëgg la.
Wax ci macha Allah lu rafet.
Xam nga lu waral loolu?
Tey ñuy yàq.
Waaw, xam nga lu waral loolu? Lamb dafa am benn maanaam balaa bu bees bi ci ñëw. Les influenceurs.
Waaw.
Ñoom tout le temps dañuy wër di wax. Dañuy dem ci ñeen diw yaa fi ne. Bu ñëwee dem filmer keneen diw yaa fi ne. Ñun làmb nag kenn newu fi. Ñun làmb kuy liggéeyal làmb di ko jëmale kanam yaa fi ne.
Yaa fi ne.
Ñun làmb, mais ñi fi nekk bëyër yi fi def, jël seeni millions di ko def ci làmb, ñun ñoom lañu àndal.
Billaay.
Ñun Alburax lañu àndal ci làmb. Ànd ko Gaston Production. Ànd ko Jàmbaar Production. Ñoom moor xale yaa ngi ñëw ci làmb. Làmb ñun produit làmb la ñu. Ñun làmb la ñu bëgg. Làmb la ñu soxla. Man saa yu ma saaga ci làmb la ma saaga, Naar Fall. Su ma xasee ci làmb la ma xasee. Mais ñi ñooy saaga ci làmb, làmb defal leen dara. Mais ñun la làmb teral. Ñun ñooy fayeeku ci làmb. Ñun ñooy liggéey, làmb du ñu fay. Kon tey ñi lay saaga tey, Nga leen di tontu, da ngay tardé sa bopp.
Da ngay tardé.
Mais ñun lu jëmale suñu liggéey bi kanam ci lañ bëgg.
Ci lañ bëgg.
Ab lamb ji Abu CFA waxut. Lamb ji du safee.
Bilaay.
Lamb ji Abu CFA ne pattu ne déglu.
Du neex.
Du safee.
Mukk.
Fan yi nit ñi may abu noo mais doo génn wax ci lamb ji.
Moo tax ma génne.
Abu lamb ji doo wax ci lamb ji te il est temps ma jaay événement wu makan bi. Il est
Man fu ne laay jotee appel, ana Abu.
Waaw.
Ana Abu.
Boobu Waaw.
Abu ci lum ne. Mais Abu boobu mu ngi ci ruqam.
Billaahi.
Macha Allah.
Dëgg la.
Am na solo. Loolu mënuloon ñàkk la ñu waxtaan ci. Diggante ay frère la. Na ci gars yi di wax jàmm. Makkan, Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye, Assane Ndiaye.
ñoo bokk ndey Baye.
Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Billaay, ay Mansour Ba.
Bu ñuy waxtaan ñoo ay Mansour Ba.
Dëgg la.
Bu ñuy waxtaanee ñun duñ ko fekkee.
Dëgg la.
Ñun seen événement la ñuy tëgg, ñu jël suñu micro wër wax ci.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu lañ ci am. Di wax rek yàlla na jàmm yàgg.
Amiin waay.
Ci réew mi ak ci àdduna bi.
Amiin waay.
Ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy actualité, muy làmb ji.
La ilaha illallah.
Dañuy njëkkee nag ci combat spécial bi. Waroon am le 23. Ñu ajoon ko. Gaston Production jël ko dugal ko ci journée bi nga xamante ni mooy le 4 avril. Muy diggante Prince. Yaa ne ko woon c'est le Big Bang.
Maa ko tuddee Prince la Big Bang.
Waaw, yaa ne ko woon njool mi.
Njool maa ngi ni Oh, bu yël bu lamb yël bu.
jaanu saamaar bi. Ah, waaye tey muy dajeek ki nga xamante ni mooy Modou Anta bu Thiès.
Waaw, kooku mooy ndaamal daaru li.
Waaw.
Di bàyyi falu kàkk bi.
La ilaha illallah.
Cee ko ba boobu.
Modou Anta Prince.
Ay rakk Papi Ndiago bi.
Ah.
Moom Prince doomu ndey Maram Naar.
La ilaha illallah.
Doomi ginnaaw raay la. Ginnaaw raay dafa rafetlu woon mbër.
Waaw.
Ñoom lan 2000 ñoo fa nekkoon. Bac Seras. Ñoom daabu Texas.
Ndeysaan.
Lamb di dox ba xale bi génn. Tol ne gaañ yi. Bu taxee doon ne ana mbër mi. Muy Prince. Di ndaanaan ci lamb.
Waaw.
Di xale boo xamante am lu mu gëm ci làmb. Ni muy waxee noonu lay bëree ci làmb. Di wax ne combat bii muy bëre muy buntu làmbam ci àdduna.
Moom Prince.
Moom Prince. Pikine dafa nekk la crise ci làmb. Pikine dafa nekk crise ci sport.
Neexut.
Mbër yi daanuñu.
Waaw.
Équipe bi gañewut.
Bilaay.
Ambal bi dóorut.
Bilaay.
Lan moo dal Pikine?
Loolu jar lijjanti.
Problème bi mooy day am ci ay at. Gox boo xamante ne tey sport ñoo ci nekk on top. Mais dem ba benn jëmi jamono gox ba xaw a suux. Am gox bu ñëw.
Xaw a suux.
Parcelle lañ doon wax français yi.
Waaw.
Ñoo téye làmb jamono ji.
Ñi dañooy wagay.
Ah.
Waaw.
Dañoo woon xam-xamu làmb Fass la nekkoon. Musul am titre roi des arènes.
Mukk.
Ah. Ñu ne làmb amul géejawaay. Géejawaay te jamono ji bokk ci ñuy tudd ci làmb.
Dëgg la.
Boo ne Lac de Guiers ne Balla Gaye ne Gouye Gui. Ne Sa Thiès. Ne ñoom Marley. Et cetera et cetera. Tey boo ne juux Pikine. Da nga naan ana Sokh.
Waaw.
Ana Boy Niang. Ana Ama Baldé.
Wilaay.
Ana Eumeu Sène. Ah, xale bi ñëw di Prince.
Waaw.
Indi biir wi làmb.
Biir bu bari.
Coow topp ko. Moo raw kuluna.
Waaw, kuruna bu mag la de.
Kuluna bu mag la.
Waaw. Mais Prince. Ka muy dajel.
Waaw, kooku Baye Fallou kàkk la. Madina Fall la dëkk.
Waaw.
Modou Anta. Keroog bi muy jugee Kees di ñëw Ndakaaru, Malick Thiandoum di ko tudd. 11 combats, 11 victoire. Mu dugg ci kalaaf bi.
Ndeysaan.
Daan ay ndaanaan ci làmb.
Yu bari.
Maa daan Mamadi Ndiaye doy na histoire ci làmb.
Bilaay.
Modou Anta.
Soko sim.
Modou Anta moo yóbbu Zarko retraite ci làmb.
Moo ko yóbboon Europe.
Europe.
La ilaha illallah.
Modou Anta ndaanaan la.
Kul fadilin.
Mais Prince mu ngi bëri koo xamante ne ci làmb. Foo nat doyam jaaxal na bëri nag tay bu ne.
Mais damay dégg saa su ne gars yi bu ñuy wax Prince Modou Anta. Di tiital Modou Anta njoolaayu Prince bi. Maa ne leen xanaa da ngeen a fàtte Modou Anta Sococim.
Waaw.
Sococim ka moo ko gën a gudd ci làmb ji, ka moo ko gën a rëy. Macha Allah.
Bëri na ay njool yi mu bëreel. Modou Anta. Bëri na ci ay njool yi comme yi mu bëreel réussite ci. Mais day bëri xale boo xamante ne nii maanaam xam ngeen lu ñuy wax dagamere ci àll.
Daga mere.
Waaw, benn rab la.
La ilaha.
Prince dagamere la ci làmb.
Daga mere da maa ngi koy doog a dégg.
Mu kenn xamul rab bu garaaw la.
Ah.
Dagamere la rab bi tudd.
Day naaw wala.
Lu mu gis da koy song.
Allahu akbar.
Ragalul gaynde, ragalul ñay, ragalul dara.
Allahuma yasmuka min daga mere.
Lu mu gis ne ko cafit.
Ah.
Prince loxoy këf moo ko moom.
La ilaha, mooy daga mere moom.
Mooy dagamere moom Prince. Mais tamit nag maa ngi koy moytuloo moom Prince. Bu Modou Anta xaaj Prince ci lamb ji.
Bu mu ko xaaj.
Déedéet. Te Prince bu mu reculer aucune ci Modou Anta. Albine prip na Prince dagg jëngi yi. Wuti moo daw déclenché bagarre bi ba Modou Anta focus mu ne ko coppet jàpp.
La ilaha.
Bëri la mu bëgg. Mais bu albine prip Modou Anta bu mu fa taxaw.
Bu mu taxaw xaar Prince.
Déedéet, na bëri ak moom déplacement nii saa bu yëndoo. Mel na luy dem bu mu dem.
Saa bu Modou Anta yërndoo.
Mel na luy dem. Bu mu dem.
Mais ak loxo Prince yi nim.
Loolu laa lay wax nag. Prince du ñëw ci làmb di gaañante. Fa la mate, fa dafa matiir ci bëri.
Waaw, xeex a gudd moom.
Déedéet, du xeex.
Waaw.
Te pourtant mun tëlewul xeex, mun na xeex. Mais dafa mën a bëri. Car macha Allah, yàlla bu ko
Mais bii est-ce que xeex bi mën na cee ñàkk?
Waaw, parce que bii nag Fekk mu dóor Modou Anta, Modou Anta perturbé wu. Modou Anta ñaar moo ciy am, Prince da koy cadré. Mu ñëw song song bu ko neexuloon mu génn saako yi.
Moom Modou Anta.
Moom Modou Anta. Ñaar mbir moo ciy am. Mooy bu ko Prince cadré saa yee ku yëkkati loxo ya.
Lu ciy am?
Mooy Modou Anta mën na song song mu ko arrangé wul. Wala Modou Anta génn saako yi, wala Modou Anta jël coup bu ko neexut. Mais Modou Anta damay ragal mu seere Prince.
Da ngay ragal mu seere Prince.
Waaw, mu seere ko, combat rapproche.
Modou Anta combat rapproche moo ko arrangé.
Moo ko mais bu deful loolu def na leen lul heure.
Jege Prince.
Jege Prince. Mais man gëm naa ba amee ne prip. Prince dina arrière un deux deux pas recul def garde.
Waaw, comme na mu ko daan defee.
Na mu ko doon defee. Te Prince lu mu song moo ko moom. Fii laa la waxee fii neel Abou Sefa ko wax ba leen ngeen nattu téye. Man maa ne. Man Abou Sefa. Bu loxo Prince ne cëkk ci ngemb Modou Anta, lamb ji jeex na.
Bu jàppee ngem Modou Anta Prince day daan Modou Anta bu jàppee ngembam.
Da koy daan. Prince bu loxoom ne ceex Modou Anta ba jàpp. Day Modou Anta day tëdd. Amul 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 ko ñaan.
Amee ko ñaan.
Mais bi saa bu Modou Anta jàppee loxo ngemb Prince ba xóot ci biiram. Ah yee Pikine balaa mën na fa desaat de.
Ah.
Waaw.
Bu Modou Anta defee loolu, Prince enregistré deuxième défaite am.
Mun na enregistré deuxième défaite am ci làmb. Sens bi ci Prince la ëpp que Modou Anta. Lamb loolu da ci am, du cadre na dama ne Prince moo ëpp sens rek de moo war a daan, déedéet. Sens day am ci làmb. Ci taayu Prince ak mbër muy songu. Njool muy songu kenn mënu ko ci làmb.
Waaw.
Te Prince njool bu mën a bëre la.
Neexut a dékku de.
Ak ay ndaanaan. Dama ko xool ba mu jeex, man ko Prince c'est la bing bang.
C'est la bing bang.
Ay waay, xale doomu ginnaaw ray jàngi Xaw ma dafa dama ko gis mu daw def 100 mètres, ma xool ma ne góor gu toll ni gëj naa ko gis ci làmb.
koy wax lu la ko wax loo. Serigne Touba.
2 mètres et quelque. Xale bi saa ko yor bind bu rafet. Daw, man damaa bëgg mbër mu am challenge challenge ci làmb. Man mbër bu amee challenge dama lay faral.
Da nga koy faral.
Waaw, parce que dama bëgg làmb.
Am na solo, mais bii baa moom faraloo kenn ci.
Déedéet, déedéet, que le meilleur gagne.
Mais muy daje koo xamante ni dama gis ci moom bëgg. Modou Anta. Lii ma gis ci moom gëj naa koo gis ci moom, gis ma ko woon ca moom ca Diène Kayre. Gis ma ko woon ca Aline Seye 2. Bëgg bii mu bëgg combat bi ak ni mu ciy waxee mu jaral ko lu ne.
Zarko moo leen yey ñoom ñëpp. Làmb am na xaalis.
Waaw.
Ci ngay daan. Mais ku ci daan doo ci jariñu.
Doo ci lekk.
Te xale yi tamit dañoo bëgg tabax ay kër. Yor ay oto. Modou Anta ndaanaan la ci làmb. Fi ñoom Balla Gaye toll fa la Modou Anta war a toll ci làmb. Mais làmb nag ndog du ci wees. Yàlla ak pexeem. Waaw, jaam day dogal rek.
Waaw.
Mais yàlla suñu borom. Jaam day indi ay pexe rek. Mais yàlla Yàllaay dogal.
yàllaay dogal. Dëgg la.
Modou Anta lu ne ci mbër mu ngi ci moom.
Waaw.
Du doole. Mun na bëre. Yaa ngi comprendre? Mais dafa am ñetti gox yi ne ci làmb. Làmb dañ ni du mooy. Tëngéej, Thiès. Mos ngaa dégg mbër mu jugee Ndar nekk ndaan ci làmb?
Booy Guet Ndar laa ko gëj a déggee.
Gis nga.
Nekk nekk ci ndaanaan.
Waaw.
Nekk ci au sommet.
Waaw.
Mosuma ko gis.
Mos ngaa gis mbër mu jugee Kees nekk ndaanaan ci làmb te nekk en sommet?
Mbër mi ñu gën a dégg Thiès de Modou Anta la.
Modou Anta la. Te pourtant am na booy dàq bëri Modou Anta yi nekk biir Kees. Laay goota.
Raq ji.
Kan moo gën a nekk ndaanaan ci làmb?
Pambaay bu R100.
Pambay bu R100.
Billaay.
Booy jaxaaw. Ah, mais daam gox yoo xam ne làmb dañuy du mooyu.
Ambulance bu Thiès.
Oh. Ah, mais tey même cas bu moo dal Tëngéej. Tëngéej dafa am ay ndaanaan ci bëre. Mais amuñu ko leen jàppale parce que amuñu ay bàjjen ci làmb. Yaa ngi dégg? Moo même boo xoolee jafe-jafe yu Tëngéej dund at yi ci làmb nii. Du dara, ñàkk am ay waaw, ñàkk am ay jàppale la.
Neex da koy wax.
Amuñu autorité yu leen jàppale. Amuñu ñu leen waxal ci làmb. Ñun de mën nañ toog plateau ba jógee ci plateau du ñu wax mbëru Tëngéej. Parce que lan côté yooyu làmb dañ dumbooy. Mbëru Ndakaaru day am. Moo tax xale yi dëkk ci côté bii ñoo ëpp sens ci làmb.
Léegi Modou Anta loolu lay ñëw pour wane ni amuñu bàjjan, amuñu nangam, mais tey dañuy ñëw pour jël suñu wàll.
Mais combat bi, Prince da ci am temps de préparation.
Waaw.
Bu njëkk bi amoon nañ xel ñaar ci Prince. Mais bii xelam yi dal nañu.
Xelam dal na.
Xelam supporter yi dal nañu. Gis naa am na temps de récupération, am na temps de entraînement, am na leen lu mu dolli.
En tout cas da jooyoon na ca bu njëkk ba.
Ah.
Amuñu woon la ko jooyloo woon. Te gars yi ne leen Pikine dañuy jooy rek.
Waaw.
Saa buñ jooyee ñëw daanu.
Ah, am na lu mu yokkaat ci diggante bi. Modou Anta tamit am na changement.
Ah, man
Xam nga Modou Anta yaram bi dafa baax. Yaram bi progressé ndaama la ab abu CFA la. Yaram bi bu ci tegee dara rek mun na kii, mais muscle bu ubbeeku ak doole, ça fait deux.
Ça fait deux.
Njool rek doole la. Modou Anta mënut a ëpp doole Prince ñaari yoon. Mukk.
Ah.
Waay, lu mu am doole mu ko ëpp doole ñaari yoon.
Ñoom ñaar nga jàpp ni ko war a ëpp doole.
Njool, man su ma doon joxe doole ensemble sax, njool mi laa koy jox.
Waaw, njool rek doole la.
Njool rek doole la. Te njool mii, ah, am ñamala la de.
Macha Allah, mais duñ ko digal mu xeex ak Modou Anta?
Mais bu xeexul lu muy def?
Daa war a xeex bagaar.
Non, dafa war a bagaar, bagaar bu sax, bagaar bu ànd ak xool tànkam. Modou Anta mbirum tànk la de.
Saa bu la coppee dalay guitare.
Man la sama xel dafa teey ci dóor mu daanu ci combat bi.
Ay waay nar fan lay wax nii.
Ah.
Wax nga musiba de.
Ah, sama xel teey na ci de.
Waaw, dóor mu daan mën na ci am rek, dóor mu daan du ci am. Mooy Prince dugal Modou Anta ci angalam seere ko. Modou Anta bu defee bërët mën na day crochet Prince, te Prince bu ko dóor mën a daanu.
Koronte uppercut sax kenn ki wàcc, yooyu yëpp mën na ci am.
Waaw, parce que Prince ni muy bëree pour nga koko day jafe. Parce que Prince car macha Allah. Loxo yi. Prince balaa ngaa jeexal loxo yi ba jot ci moom. Ah, di nga wax leneen de.
Waaw, di nga wax leneen moom.
Di nga fekk nga am ku toll ne moom liggéey ak moom. Mais Modou Anta loolu du doon problème moom ci làmb.
Macha
Parce que bëri na ak taay bu ne. Mais ki muy bëri xale la. L'expérience face à la jeunesse. Loolu la ñu wax ci làmb. jamono ji Waaw, jamono ji làmb dafa soxla xale yi.
Expérience face à la jeunesse. Mais Gaston Productions daa def lu garaaw de. Maa xam ngeen ginnaaw raay kenn du leen attan keroog la kat.
Waaw.
Ñaari xale ginnaaw raay la ci dugal, booy waranka.
Booy waranka maa ko tuddoon waranka.
Hop hop hop.
Modou Anta xale bi tàng na de waranka.
Ah, mooy waranka war a jóg, Prince war a jóg.
Waaw, booy waranka xeexub golo lay xeex.
Ay ku diggal li waa Gaston Productions.
Waaw, lu yéeme. Keroog foofu dee fees.
Ak gogo lay dajel.
La ilaha illallah.
Ku nekk parcelle gi. Macha Allah. Am na solo, loolu nekkoon première partie émission bi. Loo xamante ni mënul woon ñàkk ñu waxtaan ci, waaye dañuy dugg ci li nga xamante ni mooy daj dëpp gi.